Déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm. Dañu koy dooreek mbiru Cheikh Touré, ginnaaw footballeur boobu nga xamante ne bii faat nañ ko ca Ghana ngir xaritam bu ko yóbbu woon di Bamba. Boobaak tey ay victime di génn rek di def ay sorties. Am na ci benn góor goo xamante ne bi nee na doomam moo dem, boobaak tey ñàkk na ci xaalis bu bari ba bu dafa mujj sax xaaj këram daal di ko jaay ngir yóbbante ko doomam. Waaye nag boobaak léegi amu ci benn xibaar boo xamante ne bii rek leer na ko ci doomam jooju nga xamante ne bii moo nekk ca Ghana. Keneen koo xamante ne bii témoigné ne di ab mère de famille, moom itam bu wax ne liñ ko njëkk a laaj bokk na ci 850 000 yoo xamante ne bii yónnee na ko. Ginnaaw bi tam laajaat nañ ko lu toll ci 1 million 200 yoo xamante ne bi daf ko ne teqet daal di ko yónnee ca Ghana. Waaye mbiru Cheikh Touré ba mu éclaté boobaak léegi mënul dégg doomam, xamul doomam ci lu mu nekk. Mu mel ni victime yi fu mu nekk nii bëri na. Démb suñu ay naataango ab interview boo xamante ne bi doon nañ ko amal ci yenn footballeurs yi, ñu wax ne ñi dem daanaka du Cheikh Touré képp ak Bamba mi nga xamante ne bi moo ko yóbbu, waaye am na ci ñeneen ñoo xamante ne bi dem nañu te itam boobaak tey kenn xamul ñu ci ne. Ñu ci bari nag ñi nga xamante ne bi dañ leen faa jàpp tee leen, ñoo leen convaincre ba nu egg ca Ghana. Mbirum Ghana ak li nga xamante ne bii rek mooy arnaque Qnet ba fa nekk, loolu yi day ñu bari di taxaw di wax ne autorités sénégalais war nañ cee jóg, ndax nag mbir la moo xamante ne bii parents yi ñu ngi ciy souffrir, waaye ndaw yi nga xamante ne dañoo bëgg a tekki kese yaakaar ko ci ab football, nax gi nga xamante ne bi ñu ngi leen ko ci nax di leen yóbbu ca réewum Ghana, fi mu nekk nii mi ngi bëgg a doy waar. Mbirum Cheikh Touré mu mel ni dossier la boo xamante ne bi dossier bu am solo la bu état Sénégal war a jël en main ngir nag lijjanti ko une bonne fois, ndax nag mbir la moo xamante ne bi parents yu bëri fi mu nekk nii ñu ngi ciy souffrir. Wax ci arrestation ki nga xamante ne bi mooy Modou Yade. Tey jilee la ñu ko arrêté, moom Modou Yade mi fi nekkoon jëkkëri Lissa Tine mi ñu gisul daanaka lu toll ci 6 at. Modou Yade moomu day tey dañu ko arrêté, waaye nag ci fàttali Modou Yade nekkoon na ca kaso bi la yoon nag ñu jàppaat ko. La ko waral lenn képp la, dafa am koo xamante ne bi moo ko porté plainte, mu di Modou Diouf di président Bawol Debout. Modou Diouf moom moo porté plainte ki nga xamante ne bii nag moom mooy Modou Yade. Ci fàttali Modou Yade moomu moo porté woon plainte Aïssatou Penda Diop ba tax mu daal di dugg kaso. Wax ci Samba Ka mi ñu miinoon ci rang, Samba Ka mi ñu miinoon ci réseaux sociaux yi, rawatina ci TikTok bi muy def ay vidéo, di xëy di def vidéo yu bari, doon ci def ay comédie ak yenn mbiri. Samba Ka moomu Sénégal yi joxoon boppam, jàppaat nañ ko ci ak càcc goo xamante ne bi la yoon ñi ngay wax ne ab bande la boo xamante ne bi daanaka bépp càcc goo xamante ne bi rek mas naa am ci diwaanu Linguère ba ci Thiès kaay, ci ay restaurant, waaye cam ci ay bërëbu multiservice, ay transfert d'argent, loolu yëpp ña ko def mooy bandub Samba Ka bi. Ñoom nag jàpp nañu leen démb. Wax ci Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne bi yaayam dañu ko jàpp, mu jigi nag ñu daal di ko defeere. Altine la war a taxaw jàkkaarloog juge bi. Waaye Mame Ndiaye Savon nag ba ñu ko jàppee, Mame Ndiaye Savon def na benn audio boo xamante ne bi ci tàng-tàng ba daanaka viral na, ñu bëri reprendre nañ ko. Mame Ndiaye Savon ma ngay wax ne sant naa Yàlla, sant bu baax a baax ki nga xamante ne bi mooy sama sëriñ di sëriñ Fallou Awa Bousso, waaye nag di sant bu baax a baax ndax nag lii mënul moo woon a ñàkk daal, dama koy sant Yàlla. Li nga xamante ne bi nag danaa ko ci dolli mooy kenn gënu ma nday, sama nday ak nu mu man di mel mooy sama yaay, tey itam maa fi gën a baax yaay, gaynde laay doon tey, gaynde laay doon ëllëg. Kon nag li wétte wóor mooy kenn mënu maa xoqatal, kenn mënu maa bundu xatal. Tey jile laa gën a dëggu, tey jile laa gën a samp. Sama séjour bi nga xamante ne bi maa ngi koy def ci bitim réew, duma ko dagg benn yoon, dama koy àggale ba mu jeex, ma ñëw jàkkaarloog Sénégalais wan leen ne leen kenn du ma bundu xatal te itam kenn mënu ma xoqatal. Ci yooyu la jamono Adji Mass moom tey jile la doon jàkkaarloog juge bi. Adji Mass nag dañu ko daan rek 6 mois sursis yoo xamante ne bi tegal ko ci ab amende 100 000 francs, waaye dañu koy bàyyi mu ñibbi ngëyeen moom Adji Mass Gueye. Daanaka nag ña fa teewoon di ko soutenir bëri na, bokk na ci Fanta Mbuub, bokk na ci ay nattaangam yu bëri yoo xamante ne bi teew nañu àndandoog moom soutenir ko ba mu jeex. Moom Adji Mass ki ñu gisul ab soutien te Adamo di ca wax moo di Mame Ndiaye Savon. Nee na Mame Ndiaye Savon gisuñu ko benn yoon mu daal di soutenir ki nga xamante ne bii moo di Adji Mass. Te it nag Adji Mass daanaka bu duggee kaso Mame Ndiaye Savon moo ko waral. Te it nag gis nañu ñamu doon àndandool ñëpp dem taxawu ko, waaye gisuñu benn yoon Mame Ndiaye Savon def vidéo wala mu def benn soutien jëmale ci Adji Mass Gueye. Ka wax lu ñu mel moo di Adamo. Daanaka mu ngay génn rek di wax ci discours bi nga xamante ne bi Mame Ndiaye Savon def na ko ginnaaw bi ñu jàppee yaayam. Wax ci 17 góor jigéen yoo xamante ne bi ña ngi leen jàppee ci cité Kalia. Daanaka nag ab bërëb boo xamante ne bii day ña ko wër di riverains yi, daanaka bañ ko soupçonné ñoo commencé def alerte ba nag daal di leen di kalaame. Ñoom itam policiers yi ñu daal di fa rondu ba ñu ñëwee dugg ci appartement ba, 16 góor jigéen la Lañ fa fekk ak benn xale bu jigéen boo xamante ne bi nee nañ xale bu jigéen buy jaay boppam la. Góor jigéen yooyu nag nga xamante ne bi fekk nañ leen ñoom ñëpp ñu sumeeku def yaramu neen, ñu fekk fa ay lubrifiant, fekk fa itam ay préservatif, fekk fa bépp xeetu ñaawteef loo xamante ne bi rek moom lañ doon jëfandikoo. La day waar ca mbir ma kay mooy ñenn ñi ay tailleur lañu, ñenn ñi ay dawalkatu jakarta lañu, ñenn ñi ay artiste lañu, ay musicien, ña ca des itam daanaka di liggéey yeneen i liggéey. Maanaam daal liggéey nga xamante ne bi ñoom ñoo ca gën a fës moo di musicien, tailleur ak dawalkatu jakarta. Yooyu xeetu liggéey yëpp gis nañu ko ci 17 góor jigéen nga xamante ne bi jàpp nañ leen ca cité Kalia. Cambérène 2, mbir mu doy waar a fa xew. Benn waaye la ñu rey, daanaka ab vigile la, ndax nag ay sàcc ba ñu ñëwee ci benn auberge bu ñu doon tabax te eggagul, ñu ñëw fa doon am luñ fay sàcc, ca la vigile ba daal leen di engagé. Ci noonu nag lañ ko dëbbasi ab paaka ba muy daw di wutali beneen auberge ngir jéem ko sauver. Ca lañ ko fekkali, daal di ko doggali, yóbbu ba kanam. Daanaka nag waa Cambérène 2 di wax ne mbir moomu sonal na leen ci seenu gox. Daanaka fi mu nekk nii, fréquentation ba ak manque de sécurité ba ak auberge yi nga xamante ne bi dafay multiplier wu foofu, mi ngi leen di bëgg sonal ñoom waa Cambérène 2. Fay naara gis nañu ko moom itam mu daal di génn rek partager li nga xamante ne bi mooy expérience am, waaye itam dem ca Turquie gi nga xamante ne bi ma nga fa nekk di diagnostiquer aw yaramam ak feebar yi nga xamante ne bi moom lañ wax ne moo ko dal. Bokk na ci prédiabète ba nga xamante ne bi dafa wax ne daf ko am, muy ñaax jigéen ñi rek ne ku xam képp koo xamante ne bi toogati nga ba mu yàgg, war nga dem di saytu saw yaram ci kër docteur. Loolu dina gën a dimbali nga teel a mën a jël sa ay mesures. Wally Ballago Seck ca Vogue bërki démb mook Mandiaye Seck ñu def duo bu am solo. Daanaka nag ñaari frères yi taxaw, Mandiaye Seck wax ko ne ko yaay sama mag waaye yaay sama baay Wally Ballago Seck. Duo boobu nga xamante ne bi def nañu ko ñoom ñaar mu neex lool faramaareen, waaye neex ñi nga xamante ne bi dañuy béggee Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck ca soirée boobu itam ci lañ ko nommé meilleur artiste, indil ko trophée ba nga fa nga xamante ne bi moo di Vogue ci soirée ba. Benno Africa seen cérémonie bi ñu doon amal ca Mantes-la-Jolie tax ñu nommé ki nga xamante ne bi mooy Wally Ballago Seck artiste de l'année. Trophée ba bërki démb Wally Ballago Seck jot na ko, waaye ndam daal di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne bi ñoo ko organisé, rawatina njiit la di Bamba Diop, PDG Feeling Dakar. Wax ko ne ko tey ji laa la gën a bëgg, tey laa la gën a gërëm, ndax it nag ba ngay jàpp ci sama carrière boobu du tey, yàgg ngaa jàpp ci sama carrière, yàgg nga maa soutenir, yàgg nga maa dimbali. Madiambal Diagne démb lañu ko arrêté ci ab taxi ca Versailles, daal di ko yóbbu ca Versailles, déglu ko. Bañ ko dégloo ba noppi nag dañu ko bàyyi mu dem, waaye talaata jii di ñëw ci la ñuy xam ndax dañu koy extrader indi ko fii ci Sénégal am déet. Loolu yi nag nee nañ ki nga xamante ne bi moo cay dogal mooy premier ministre bu français. Loo ci mën di dégg, Madiambal Diagne tey journal boo ubbi rek da nga fa fekk aw turam. Ay avocat nag di wax ne seenum xel dal na, ndax nag li ñu toppee seen avocat loolu amul. Te it nag li nga xamante ne bii noonu lañ doxale procédure bi dafa bëri ay rëq-rëq yu ca ne. Leelu avocat yi Madiambal Diagne ñoo koy wax. Aïssatou Diop Fall démb génn na wax ne waa BNDE dañ koo bëgg a tëjlu, ndax it nag 49 millions yoo xamante ne bii moo leen ko amal, waaye nag daf leen waxoon ne ab liggéeyam doxatul te itam ay mbiram daa sooxe, nañ ko ko wàññil nam koy faye, bu ko defee itam mu mën koo fay ba mu jeex. Waaye nee na pression bi nga xamante ne bii teg nañ ko ko, dafa jàpp ne ab état ñoo nekk ci ginnaaw, waaye ña nga xamante ne bi nañ leen di manipuler, loolu génnewu ci autorités yi nga xamante ne bii lépp lu ñuy def rek mooy def lu neex ki topp ci Jomaay. Loolu nag Aïssatou Diop Fall ne du ko bàyyi mu sedd tey, du ko bàyyi mu sedd ëllëg. Li wétte wóor mooy démb def na ab conférence de presse wax ne kenn mënu koo tuumaal, waaye itam kenn mënu koo xoqatal, daal di génne ay preuve yu bëri teg ci kaw taabal ji. Mbir mu doy waar moo xew ca Yëmbal, benn sàcc boo xamante ne bi dañ koo jàpp. Bañ ko jàppee nag nar koo final, mu daaw dugg ca bassin de rétention ba nekk ca Yëmbal. Population ba taxaw, ñoom mënuñoo dugg ca bassin ba, taxaw di ko xaar. Moom sàcc bi def na ci bassin ba 12 heures de temps.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.